Yes, sir. Mafioso. Ok. Dootuñu nangu ku ñu beddi, dootuñu nangu ñi ñu xas, dootuñu nangu ñu tuuteel. Handicapé si réew mi la ñu bokk, ku nekk su ñun am na fi mbokk. Daqo la ñu jàng, gën la ñu muus, diplôme la am di ko bàkko. Handicapé am na ko te kenn déggu ko. Handicapé mën a doon ministre, handicapé mën a doon député, handicapé mën a doon président ni Franklin Delano Roosevelt, Soundiata Keita, l'Empire du Mali. Handicapé yàgg naa diriger. Akama bëgg su ma gisee handicapé bu xam boppam, bëgg boppam. Dootuñu nangu lu ñuy beddi, dootuñu nangu lu ñuy xas, dootuñu nangu lu ñuy tuuteel. Handicapé yi si réew mi la ñu bokk. Dootuñu nangu lu ñuy beddi, dootuñu nangu lu ñuy xas, dootuñu nangu lu ñuy tuuteel. Handicapé yi si réew mi la ñu bokk. Dootuñu nangu lu ñuy beddi, dootuñu nangu lu ñuy xas, dootuñu nangu lu ñuy tuuteel. Handicapé yi si réew mi la ñu bokk. Dama handicapé tout dama bon, wala samay waajur dañu bon. Ku fi sàkk sa bopp kenn du la gën. Yàlla buur bi def na li gën. Handicapé wala doo handicapé, ku nekk ci ñun am nga li nga mën. Suñu xam-xam ñu ngi koy banaliser, ñii di ñu marginaliser. Handicapé ñàkk na fi gëdd, dañoo beddi bu ko weddi. On est stigmatisé, nos droits bafoués. Ça fait mal, des paroles comme des fouets, ça fait très mal. On est victime de mal jugement dans une société qui nous condamne, qui nous considère comme des incapables. Stop, ça suffit, on en est assez, on est des handicapables, pas des handicoupables. Yes. Dootuñu nangu lu ñuy beddi, dootuñu nangu lu ñuy xas, dootuñu nangu lu ñuy tuuteel. Handicapé yi si réew mi la ñu bokk. Dootuñu nangu lu ñuy beddi, dootuñu nangu lu ñuy xas, dootuñu nangu lu ñuy tuuteel. Handicapé yi si réew mi la ñu bokk. Dootuñu nangu lu ñuy beddi, dootuñu nangu lu ñuy xas, dootuñu nangu lu ñuy tuuteel. Handicapé yi si réew mi la ñu bokk. Dootuñu nangu lu ñuy beddi, dootuñu nangu lu ñuy xas, dootuñu nangu lu ñuy tuuteel. Handicapé yi si réew mi la ñu bokk. Dootuñu nangu lu ñuy beddi, dootuñu nangu lu ñuy xas, dootuñu nangu lu ñuy tuuteel. Handicapé yi si réew mi la ñu bokk. Dootuñu nangu lu ñuy beddi, dootuñu nangu lu ñuy xas, dootuñu nangu lu ñuy tuuteel. Handicapé yi si réew mi la ñu bokk.
Suñu àq ak yelleef, il faut respecter nos droits. Handicapé na gëm boppam, bañ a nangu doon clown, bañ a doon guignol.